Asalaamaaleykum Sénégal, sénégalais yi, fu ngeen toll ci àdduna bi. Ah, Khadim Gueye fekk na fu ngeen toog, kenn par kenn ci yéen ñëpp, ne la jàpp loxo bi, ziare la, waaw, di la ñaanal, di sàkku ñaan ci yow. Del siwaat nag ci actualité bi tey jii, le vendredi, en général le samedi week-end, mais actualité bi ak message yi may jot mënuma bañ a wax. Waaw, surtout fait bi am démb ci Baara Dolli baadoolo boobu laa koy wax sax. Waaw, voilà. Yéen ñi bëggoon dégg sama version, tey ma tagal leen. Yéen ñi may laaj manifestation bi nan laa ko gisee, yéen laa bëgg a tontu li ngeen bëgg a dégg. Sama xalaat laay wax toujours ni ma koy waxee. Waaw, bu ñu déparé ci manifestation bi, leen rek laa leen ci mën a wax: 37 partis, 37 partis politiques yu nekk Sénégal, ñoom ñëpp ñu ne dajaloo nañ, ñu ne coalition bu ngand lañ yor. Ñoom ñëpp, place de l'Obélisque, xam ngeen mënul def plus de 3000 personnes, c'est impossible. Donc loolu, pour ma bañ ci sax sore, dama leen jox ñaari comparaison. Dama ne la Wally Seck dong ci CICES payant que ca gën a tuuti dina fay 10 000 francs pour dugg seetaan Wally. Ah, CICES la fa nekkoon, boo ko indee ca place de l'Obélisque, ah, duñ fa xaj. Waxuma nag nga dem Dakar Arena, fa gaynde gi, le roi du mbalax, doomu ndey soxna. Gis ngeen Dakar Arena, ku fa nekkuloon, jëmm ji ma nga fa woon, batt boo ko sànnee mu tàkk. Dakar Arena, xam nga ñaata nit lay jël? 15 000 personnes. 15 000 ya mat na bala woon ci bitti, genn wàll ga ña nga woon ci bitti, jënd nañ seen billet sax, mënuñu woon dugg. Ba Youssou, pour récupérer ko, dafa waxoon ñi jëndoon billet yi te dugguñu, ah, gratuitement nañ ñëw, ma defaat place du souvenir, ñu ñëw ñoom ñëpp indi seen touche yi, ñëw mottalee ko foofu. Xam nga ne te kooku benn doomu aadama la bu Yàlla sàkk. Du 37 partis de, déedéet. 37 partis buñ mënul woon dajale 3000 personnes, ca ëllëg sa dañu waroon tas li nga xam mooy coalition ba xam duñ dara. Sénégal 17 millions de personnes lañ. Moo tax bu ma déggee ñoo ne ay manifestation du siècle ak yu kenn xamul, mooy ils n'ont rien compris. Dañoo ànd ak président groupe WhatsApp boobu, moo tax ñu di ko wax. Waaw, Youssou Ndour ak Wally Seck dong laa di boleel, ñaari sénégalais yu ne ca Ndakaaru Njaay. Ah, kii bu wootee CICES, ah, kenn du fa xaj. Kee woote Dakar Arena, kenn du ko du fa xaj. Waxuma la moom mu woote CICES nag, day leer. Nee naa la ña ca biti dañuy obligé def soirée pour récupérer leen. Koo xam ne fu mu tëggee 15 000 personnes ñoo fay nekk. Waaw, mu war a ñëwaat fi dëggal boppam Bercy. Parenthèse, ma leen ko rappeler, bu ko kenn fàtte. Waaw, bien que billet yi jeex na ci internet bi, wax naa leen ko. Waaw, un mois, 2 mois après, Bercy, xam nga ñaata lay jël? 26 000 personnes. Kooku du maasu gaa yi. Waaw, ponkal yi daje, ah, ne ñoo yor coalition bi gën a ngand, ah, mu wóor leen de l'autre côté kenn ci ñoom ay Amadou Ba kese, seen mbooloo mi ñu yor romb na feesal. Wasuma nag coalition Benno Bokk Yaakaar, ñëpp daje taxaw. Kooku jarul di wax. Xam nga wax ji fan la? Le 31 ca ngoon ca la ñuy xam, ah, 17 millions de personnes yi fan lañ féete. Ñii taxaw di wax askan bi wuyu nañ, askan wi ñëw nañ, askan da nga naan seen golo yi yéen ñëw nañ. Askan wi, bu leen ma ci boole, bu leen ci boole les 16 millions 300. Yéen jël leen 700 mille yi, mën nañ leen ko may, ah, ci 17 millions, ah, ngeen waxal ñooñu, mais bu leen waxal askan bi, représenté wu leen askan bi. Man kenn ci yéen représenté wu ma. Kooku dafa war a leer. Maag samay millions, des millions et des millions d'autres. Place de l'Obélisque feetal ko du dara. Waroon ngeen a rus. Place de l'Obélisque, 37 partis, ñenn ñi gedd, dégg naa 29, parce que am na ñoo xam bàyyi nañ daw ca ba ngay ami tànk moo gën. Ah, ña fa daje woon ñooñu, kenn ku ci nekk nee nga am nga base, seen base yëpp ngeen dajale ko, car yi jóge fu nekk, ay Ziguinchor ak ay Saint-Louis ak ay Thiès ak fu nekk, ngeen ñëw fee place de l'Obélisque. Te image yi da ngeen di jàpp ni ñuy jële ay image. Ñun ci ay image dañuy liggéey, vidéo ni ñu koy reprendre. 500 personnes mën nañ la ko won fi mu mel ne 10 000 personnes. Waaye ku xam place de l'Obélisque xam nga lu mu attan. Waaw, teewul oto yi ña ngay daw, ña ngay circuler. Kooku mooy ñii waruñu woon a génn naan dañuy bàkku victoire amu fa. Voilà, dafa war a leer. À part ça, ñoom woowoon nañ leen pour wax leen ay dund bu cher ak ay essence bu cher. Européens yi, émigré yi, ñi ne ci diaspora bi ak fu ñu mën a doon, Ay nafeq yi ànd ak président groupe WhatsApp boobu nga xam mënut a gérer sax groupe WhatsApp, asumaak di gérer Sénégal. Xam nañ ne litre essence, xam nañ lu ñu koy jënd ci Europe, xam nañ ñu koy jënd États-Unis, waaw, xam nañ butéelu diwlin lu muy jar fii ak lu muy jar États-Unis, lan lay jar Australie, lan lay jar fu ne ci àdduna bi. Puis première puissance mondiale dañoo am problème yooyu, ñoom ñu ngi koy casse du matin au soir. Ngeen bëgg a jël Macky Sall ne moom isolé ngeen ñee ne Macky Sall moo ñëw bañ Sénégalais yi 17 millions yi, yokkal leen essence, yokkal leen lii. Te pourtant dañ ne woon loolu moo leen fa indi de. Waaye bañ fa ñëwee, est-ce que dégg ngeen fa benn discours à part xaste, wax yu ñaaw, jëf yu ñaaw, ku ci dàq dóor rek ah nga ne moo mën sa morom quoi? Lan lañ fa doon seen liste boobu, liste nationale bi nga xam éliminé nañ ko. Yow def nga ne yow mi may xool ku yeewoon président groupe WhatsApp bi, njaalookat boobu, 4 heures du matin ne ko yow doo nekk député, def bopp ci turam tête de liste, nga xam moom place am dafa wóor. Waaw, jël ay gelam yu leen neex teg fa, ñoo xam ne tojuñu fenn, kenn xamu leen, yoruñu sax mouvement, ñu rangale leen ay ñoom jomaay ñoo xam ne mënuñoo gañe sax mairie bañ nekkoon. Nga ñëw leen da nga leen di imposer Sénégalais yi, def leen ñi ay député, choisir ñu la neex ak seen miix sedd boobu, ah toog ci suuf yor ay listam def njombeem. Barthélémy Dias mu ñàkk jom mi nga xam dañ ko doon tëggal, waaye yow dañ ko doon rey Dakar pour listam, Yàlla dimbali ko ba mu génn ci complot boo xam ñoom ñoo ko comploté, président groupe WhatsApp bi ah ak seen meex sedd boobu ah lépp jàll. Ngeen def seen njombe ba président groupe WhatsApp bi ñëw génn bind ci page Facebook am, yëgal ko Sénégal yépp que ne ñun dañoo juum, dañoo fauté, ñu rejeté juste ba liste ba. Ngeen ñëw ne par force dañuy bokk. Est-ce que lii Sénégal yàpp nit ñi weesu na? Ah, nga ñëw waxoo leen seen dund bu cher. Lan mooy solution bi? Opposition la. Macky Sall n'est pas capable ah loo xam ne ah Macron capable ko, Draghi capable ko fii, président américain bi kenn mënu ko capacité, mënu koo régler, mu jaaxal àdduna bi yëpp ndax guerre Ukraine bi. Macky Sall gannaaw mu dee ni ko jàppe comme cuune, mënu koo régler. Mais xanaa opposition bi am ngeen ci solution? Waaye déedéet, affaire liste ba dañuy bokk par force, élection du fi am. Yéen da ngeen a moom Sénégal, da ngeen ne Macky Sall moomul Sénégal, donn ko cay baayam. Yéen da ngeen a donn justice Sénégal ba moom ko, ba bu ngeen fotee ñu teg leen fële, ngeen ne non, dañuy dindi li justice wax, existé wul, compté wul quoi. Donc Sénégal lan la jarati ñuy porte plainte nit? Lii bu jàllee te du jàll, amul ku mën a taxaw ba liste boobu dugg ba président groupe WhatsApp beeg ay Déthié Fall bu ñàkk jom boobu toog, nga xam ne yéen ñi mbooloo ma fa nekkoon da ngeen ko waroon a yuuxoo ndax problème boobu moo leen ko teg ak lexem yu rëy yooyu, ñàkk jom, ñëw naan day justifié wu, dañuy dem par force ci loo xam moom moo ko def. Ah ngeen na fekk ne pat. Ma dégg président groupe WhatsApp bi, je vous répète, am na sax ñu abandonné, yónnee nañ ma bërki dem benn affaire boo xam gars yi ñu ngi abandonné quoi. Voilà le président nga xam ne loolu dong la mën a nekk, président groupe WhatsApp, mu taxaw di xas ay Idrissa Seck ak ah ay Niass ak ay anciens yi quoi. Ba pare ci ginnaaw yow da nga doon insulter ah Khalifa Sall bi toogoon sa ginnaaw ak Aïda Mbodj moom nga xam ñoom ñoo la doon ngénte bañ lay ngénte, yow ñoom mu ñëwoon te politique ba ñi nga waroon a dajale ñoom ñëpp fetal leen, nga teg leen sa gannaaw di xas ñoo xam ne ñoom ñoo départ de politique, ñoo sàccandoo, bu dee ay sàcc lañ ah et tout. Khalifa Sall le voleur laa toog sa ginnaaw ngay xas ay ñoom Moustapha Niass, di xas ay ñoom Idrissa Seck ak ñeneen quoi. Mais lii, mais waa ji, mais est-ce que am na ay conseillers? Est-ce que waa ji wér na? Ñoom ñu ñàkk jom toog ci ginnaaw maire boobu nga Aïda Mbodj, gis ngeen bi mu ñëwee di tagg naan day tagg bay Karim na dem, avant muy wax Karim sax daf ci dugal Karim, dem na ba naan di nuyu borom réalisation yu mag yi, dem na gaa yëpp mbooloo mi ne muut. Yéen déglu woon leelu Xaadim dara du ko rëcc, déglu leen loolu, na ngeen dem ngeen dégluwaat ko buy wax. Gaa yi commencé ko yuuxo, mu naan ay Karim, ñeene fa di yuux ay Karim, parce que c'est vrai, li leen groupe président groupe WhatsApp bi jaayoon du woon lii. Daf leen jaayoon ne ñii ñëpp da leen di bale, mais ci podium boobu ñi ngi woon ci ginnaawam toog ñami xas moom, ñii ñoo départ noonu politique, ñoo ñëpp leen waroon dégager, jaay leen projet bu bees, ñii soxlaatuñ leen, dañ leen di éliminer. Tey jii pour bëgg nguuram tax na mu dem yanu ñoo ñëpp Ñoom Moustapha Niasse ñooñu muy xas xa nu mu tudd Idrissa moom mu doon xas 2019, moom la dem raam ci ay kanamam ànd ak moom. Tey jii won na ko ginnaaw déet, il faut mu xas ko boole ko ci ñu bon ñi quoi. Aïda Mbodj mooy ku baax ki, ah Khalifa Sall mooy ku baax ki, mais ñii nafeq yi, kii mooy projet bi mu leen jaayoon. Projet day am fu muy déparé lu bees. Ñii dañoo amoon seen projet, nga ne projet bi gëwuma ko, jaay ko jeunes yi, jaay ko ñëpp bañ gëm ko. Ah, amoo patience toog cultiver projet bi, gëggal sa bopp, ñeme Pastef bi ngay woote. Ah, waaye taxaw ne yàkkamti naa dem au pouvoir, tantôt maa ci gën a siiw, man la ñuy jël teg ca président bi, donc ndigal ma dem jël ñi ma doon wat ci ñëpp ma lekkaat ko. Yaa ñàkk jom, président groupe WhatsApp bi. Yanu ñooñu ñu toog sa ginnaaw ngay saaga di xas ñi nga xam ne si ñoom ñooñu nga doon xasan, Aïda Mbodj ak Khalifa Sall, yaa ngi leen doon saaga quoi. Mais ñoom ñu ñàkk jom lañ, ñooñu moom du ay nit yu baax. Waaw, loo leen mës a wax rek mérité nañ ko, waaye ba ngay teg tri dañ ci waroon boole ñaar ñi sama gannaaw sax ci lañ bokk. Loolu nga waroon a wax boo doon nit ku baax. Waaw, golo yi toogoon ci suuf di la tàccu, li ngay def ak ànduñu ci tey, ànduñu ci suba. Waaw, ñëg nañ, xamatuñ li ñuy reculer, mais xam nañ seen projet bu nga leen doon dig ay fen la, ay kàcc la, mënoo caa régler dara, existé wul sax pour yow moom koy wax. Mais àgg ci pouvoir yàkkamti tax nga dem dajale ñoom ñëpp, ay Karim Wade yoo xam da nga saaga feek du wuy téléphone ak dem bay woo Ablaye Wade pour ñëw 80 nangam année mu war a ñëw di campagne pour nga jàll quoi. Lii rusluwul. Yéen ñi ko topp, président groupe WhatsApp bi, bu ngeen ca duggee mu leen di dugal ak di génne, war ngeen a gëm waa ju mel nii, ah di xas koo xam mi ngi liggéey Sénégal, di defal Sénégal. Li ngeen gis Sénégal amul benn président bu ko fi mës a réaliser, amul lu ñu leen ciy wax. Ñoom dañuy attaquer Macky Sall, mais duñ ko attaquer ci bilan de, doo ko dégg. Gis nga bilan bi fii président groupe WhatsApp bi doon wax yu ñaaw, waaye tuddul ay Ila Touba ak ay TER ak ay stade ak lu ne. Ñoom ñi ngi yeewu di ñaan yàlla na TER ba yàqu, yàlla na stade ba yàqu, yàlla na Ila Touba bi toj, nangam nangam, lépp pour rek njaalookat bu bon bi, ah jaahil bi jàll quoi, nekk président. Doo ko fi mës a nekk, jamais. Waaw, ñu wax baadoolo boobu di Bara Dolly, xoolal lu ñaawe nii ndax politique. Xoolal li mu wax le chef de l'État ci loo xam ne contexte bi amul woon sens sax di ko fi wax. Mais ginnaaw président groupe WhatsApp bi dina wax yu ñàng, ndigal ma won leen ne man maa gën a nekk guerrier, ragaluma dara, dinaa dóor loo xam ne ñoom dóoruñu ko. Waaye da nga ko rëccu de. Kaso buñ ko fay tëj na fa tëdd. Assane Diouf taxaw na fi saaga président de la République, nekk Sénégal, offense au chef de l'État, def na un an et demi te gënoo ndey Assane Diouf, gënoo ko bàyyi. Dafa war a leer, Bara Dolly lay waxal. Bu fi kenn génnaan ay mbalaanu kiraay amu ci, parce que flagrant délit la def. Njaalookat boobu bu ñu ko fekkoon ci kaw Adji Sarr, flagrant délit lay doon, amul ay mbalaanu kiiraay, kooku loi la. Offense au chef de l'État en loi la, soxlawul sax Macky Sall di ko yëg. Noonu ñu def ma nga France di def liggéeyam. Macky Sall toogul naan ñii dañuy manifester, bu ma génnee sama rendez-vous yi dama koy éliminer parce que dañ naan da tapette la ak seen waxu dof yooyu ñuy wax. Amuñu benn respect ci le chef de l'État, ah respecté wuñ institution bi mu représenté, li mu doon. Waaye di wax am na yoo xam mën nañ ko bàyyi parce que ci langage politique bi la bokk quoi, mën nañ ko sax tolérer. Mais Bara Dolly li mu def, kooku offense personnelle la. Kooku boo ma ko defoon man sax ma tëj lu la kaso asumaak le chef de l'État. Kooku loi la ci Sénégal, flagrant délit la. Avocat am sax génn na fi reconnaître, xam na li koy xaar. Waaw, te bu fi kenn génn naan ay Macky Sall day jaay doole, gis nga tëjoon na fi Khalifa Sall, sàcc la def ba mu tëj ko. Karim Wade la mu def bañ tëj ko moo ko def. Macky Sall demul for leen ci mbedd mi naan la leen tëjaam, loolu dafa war a leer. Kii ñëw offendre le chef de l'État muy loi boo xam dañ ko tëral. Seen njaalookat boobu, président groupe WhatsApp boobu, bu nekkoon président, nit taxaw wax ko lu mel nii, dañ la war a dem jëli tëj la. Amul mbalaanu kiraay, amul député, amul ministre, amul qui que ce soit. Langage politique am na fu muy yem. Kii nag dafa nekk baadoolo. Waaw, luñ ko teg da ko mérité. Ku fi génn di naa fekk naan ay tëj na ay xaw ma Omar Diagne, xaw ma jàmbar moomu, ah lépp bi mu nekkee fii di saaga suñ kilifa diine, di wax lu ñaaw, yéen a ne woon pat di ko déglu. Mu ñëw kenn ku ne di yuuxu ay free, ah dañ ko war a bàyyi, day jaay doole. Déedéet, Sénégal loyer du yéen a koy dendee ay par force dañuy dem élection yooyu dugg fa. Gars yi déglu wuñ leen sax.
Bu leen fi yëngalee, lu tax yëngalu leen bërki demb? Bu dee seen mbooloo mi noonu la rëyee. Seen président groupe WhatsApp bi lan la waxoon? Dëkk yëpp, région yëpp la bëggoon, ku ne fa nga nekk nga yëngal fa, comme li amoon 3 mars. Macky Sall ne woon li fi amoon du fi amati. Président da leen ko waxoon mu leer naññi. Démb, bërki démb le 8, bu doon loolu amoon na, man ma weddi Macky Sall. Waaw, mais gis nga ne ngeen nut waa ji fii la génn naan sama yaay moo ma woo, mi ngi wax ak rébellion, nee na naa dellu si. Kooku mooy bàyyi leen Dakar baaxul, bu ngeen accès ñu def leen ko, te won nañ leen ko. Ñëw na ñu yeew rebelle yi doon ñëw, démontré nañ ñan ñoo doon ñëw di infiltré wu di rey nit ñi, ñan ñoo rey 14 doomu aadama yooyu Adji Sarr wax demb. Ma gis ay yambar, ay comédiens yu mel ne ay Sanjogu génn fi naan non, am na diw ku waxoon lu gën a ñaaw président dugg na fi génn Adji Sarr. Bon, ñii dañoo jaaw liste bi, dañ ko def ci liste APR, ñaari jigéen di reeloo woo kenn Sanjogu déedéet. Xale bi sa doom ju jigéen li ñuy ñaanal Yàlla na Yàlla nattu sa doom ju jigéen ñu def Adji Sarr li ko Ousmane Sonko def, seen njaalookat boobu li mu ko def, ñu def ko sa doom, ndax di nga taxaw naan dañ ko waroon def liste APR ci gannaaw Mimi Touré yu kenn xamul ñoo koy waxloo. Ñu génneel leen gel boo xam ne si Mati Fall wax na leen ko dimanche. C'est pas pour défendre Macky Sall, Mati Fall, mais li ma dégg ngeen koy wax seen solution boobu, ñu toog naan yéen yéenay ay intellectuel, yéenay jox ay analyse, ah tapet boo xam ku mel ne son bu dégg ngeen fii mu toog di accuser waa Sonko yi ñu ne ci ginnaaw Sonko bi ñu attaqué GCB fii di délirer, gars yi napp ko saaga di waay noppalootul, mu mujj jébbalu. Yéen la Sonko yeewu ba ngeen dëgër, vous êtes obligé, gëmu leen dara ci li ngeen wax, mais dañ koy défendre par force. Loolu la nappe journaliste yu mel ne yéen. Mati Fall journaliste la, du Sanjoogu ak son yi bu yéen a koy wàññi naan ma ci kàcceeti na. Babacar Touré mooy waxkatu dëgg bi, mooy ki ma leen woon dem sama vidéo. Gis ngeen ba mu demee ni mu defoon Sweet Beauté, changer meuble yi, dindi yépp, affaire u naafeq yooyu. Ndaw si dañ ko préparé démb avant vidéo bi, ñoom démb ci guddi lañ ko génnee, ci bëccëg ba jaxate génnul fii tegal leen ko. Anita Diop wax leen ko ne leen Babacar Touré ma ngay préparé ndaw see, changé nañ sax couleuru karaw gi, waxoon nañ leen ko bala ngeen koy gis. Ñoom nag defoon nañ vidéo ba pare, il faut ñu génnee ko. Mais xam nga lan lañ ko def? Boo dégloo ndaw sa koy laaj sax xam ne kii dañ koo toog préparé ko. Li Sanjoogu saytaane boobu, espèce comédien bu xewi boobu, ah taxaw naan Adji Sarr dañ koy waxloo quoi. Kan moo koy waxloo? Adji Sarr day toog di seetaan télé yi, di seetaan manifestation, di seetaan yépp comme ñun ñëpp, di am ay réaction. Bu gisee ki ko def li mu ko def, def ko ay moromam, toog fële di bàkku di woo yeneen doomu aadama ñu war a dee ngir mu dem ca pouvoir ba wala mu yëngal Sénégal pour ñu fàtte procès bi, moo tax mu génn. Boo ngeen gisee Adji Sarr nu mu génne dem, xol la doon waxee. Adji Sarr li ma leer mun ko waat mooy tàgguwul kenn ci loolu, réaction naturelle la génne. Waaw, te na dem wuy ji ko. Bis bu demee yaag Sanjoogoog sa son yi boog seen golo yi wala fajri yooyu yëpp da ngeen lem seen geen pax mi, yéen a ànd ak seen njaalookat bu bon bi Yàlla yàkkamti. Waaw, kii dafa am feebar, bu dee ay mbokk am na ko, nañ dem faji ko, dafa yor feebaru jigéen. Yow nga am problème mu Adji Sarr, waxuñu ko, yaa ngi génne ay problème yeneen gel fii dugg na fii génn fu ne, mbirum jigéen teg ak góor jigéen quoi. Ñu wax mu naan day Macky Sall lay accuser LGBT quoi, ay góor jigéen, te nekk ak toot moom di ànd ak ay toot ngeen xam loolu lépp ne pat naan da ngeen koy défendre, te ku ci wax ngeen ne dañ ko waxloo. La tax ñu di ko waxloo? Mati Fall moom ngeen attaqué. Mati waxoon na ko ci 2STV, ndaw soosu dëgg la, est-ce que dindi nañ ko? Lu tax porté wuñ ko plainte? Mu ñëwaat wax leen kii journaliste la, li muy wax dafa am fu mu ko teg. Te gis nga yéen waa solution ak ñeneen ñu koy xalaat comme yéen, jàpp leen ne fekki fan da ngeen am ay preuve ci li mu leen wax. Jël ndaw si ne ko xamoo Ousmane Sonko, xamoo ko, da ngeen daje aéroport, xaw ma nangam nangam, nga def selfie ak moom. C'est pas vrai, du dëgg, te dëgg bi dina feeñ parce que Babacar Touré moo ko woo Kéwoulo, ah ñu interviewé ko. Ça veut dire que ne ah Mati Fall day fen quoi. Journaliste boo xam na ne mën nañ ko porter plainte, xam na lu ko ci mën a fekk ci diffamation, lu mel ne lii Bara Dolly def, ah mu ñëw di ko wax. Ba mu leen ko waxee ci femme 2STV bi, lu tax ñëpp génn di jëfur? Yéen a ngi gën di jëfur, yéen ñaari sagaru nit yooyu, yéen ñi Ousmane Sonko yeew par force, yéen ay ñëw di accuser ke de fenkat et de tout. Li dal son yi boobu ak Françoise Hélène Gaye ba mu porté ko plainte, buñ ci jàppul dana dem jeel moom moomu ci ay fen. Mati du fen, li mu wax da ko am fu mu ko teg. Naan non du journaliste, da doon liggéey fii. Kooku ba muy nekk Wal Fajri, yéen da ngeen fay lapp-lapp di mar Waaye yow daawunu njaalookat président groupe WhatsApp bi moo tax ngeen naan da ngeen di wàññi mati be moo leen ëpp doole fa mu toll, tegu leen fa muy siiw siiw leen, doo leen dara. Bëgg a doxal seen ñetti chaîne yooyu tax ngeen di jaam waa Sonko yi. Juum leen rek ngeen def lee mu def moom, am courage taxaw di critiquer seen njaalookat boobu président groupe WhatsApp bi. Boo ko defee seen chaîne yooyu, bu subaa kenn gi ngay gis ña fa abonné ñëpp waa ji la ñuy jaamu. Boo leen ko defee, xam nga seen intérêt ngeen dox pour seen reen yooyu ngeen di jaay mën a jar. Waaw, léegi sëriñu tariyaax yi sax yéen leen romb léegi quoi. Tappale yi jël ay Viagra tëf ko ci ay sunguf di jaay nit ñi naan ay yu dëgër ak yu dëgërul. Wax yu salte ji ngeen di wax, mais xoolaat leen seen bopp, xool leen xale yi leen di seetaan, éduquer leen peuple bi. Waaw, dem di faral ñee ñuy wax seen wax yu bon yooyu. Def nga ne Bara Dolly li muy wax war ngeen mën a génn, nit da ko waroon a ñaawlu. Waaw, li ngeen def TFM bërki demb, presse bi yéen ñëpp waroon mobiliser wu boycotté njaalookat bii, di ko wax ne point de presse dootuñu si présenté wu, dootuñu ñëwati. Booy def conférence de presse ngay def accrédité journal yëpp, télé yëpp, rajo yëpp, mais pas Walfadjri rek. Sa jaam ji nekk fële nga xam ne ñoom ñëpp la yeewu. Boo fa tuddee waa ji rek ñuy jëfur quoi, da ngay gis dañuy say. Mais yéen ban presse ngeen yor? Vous êtes quoi? Youssou Ndour bee moo leen gën ne télé bi bés bu ne yéen a fay lambari. Barki dem rek seen maññaa boobu ni ñu ko fa invité, ay dàmbooj seen bëy bu sal mbaam moomu toog di wax waxu dofam yooyu, ñàkk jom. Gis ngeen ko barki dem, tuddul sax xalifa. Yaa ngi dégg maa ngi nuyu président collectif bi nangam nangam, ndax da ko mere. Liste ba dañ ko jël sànni maamam ca mbalit ma, konte wu fa. Waaw, jël ay Maïmouna Bousso dugal leen seen place. Waaw, jël ay maître Moussa Diop génnee leen ci biti ci liste bu dugal ay Maïmouna Bousso. Mais ragaat si gars yi fan lañ toll quoi? Fan la ndaw soosu toj? Wax leen ma ko. Maître Moussa Diop moom li mu def Sénégal, mais est-ce que kii def na ko? Expérience bi mu am def na ko? Est-ce que buñ ko laajoon moom dinañ am erreur bi ñu def? Mais dañ leen jël, dégg nga, moom sax ci groupe WhatsApp bi ci lay dégg président bi ku ŋaaŋ mu génnee la. Loolu rek la mën a gérer quoi. Te foofu sax mënu leen a boole. Ñu naan cohabitation lañ bëgg assemblée. Yéen mënu leen cohabiter ci benn groupe WhatsApp, mënu leen a cohabiter ci benn coalition. Ngeen bëgg a dem naan da ngeen di def cohabitation ak Macky Sall. Mais gis nga, gént moom dafa yomb, ku mu neex nga gént, mais gént ak réalité ça fait deux. Assemblée bi ni ngeen dina muut ah den ko fa def te dëgg seen kàcckat yooyu, ay maam jaara faam ak ay baara dolli yi, yàlla dina def duñ fa teg tànk, ñeneen lañ fa soxla. Xam nga ñuy wax ay genre honorable pour a Macky, ñooñu lay wax, waaye wax duñu ay baara dolli. Baara dolli bu la élection bu fekkul ci kaso ba, santal yàlla. Waaw, te yaakaar naa li nga def ak li nga wax flagrant délit, ci kaso ba di nga fa yàgg, daañu la yar. Macky Sall yoonam nekku ci. Loi la buñ bind, offense au chef de l'État yeew la muy Bara Dolly Khadim Gueye qui que ce soit. Nii la fi defoon fenal sëñ Mansour, sëñ Moustapha Sy, dem ci Walfadjri bii di jaamu tey jii njaalookat bi ah ne fa élection bi passé Macky Sall dafa récupérer candidat au PUR bi, xam nga, jox ko xaalis, affaire yu demee noonu, jox dafa jox sëñ bi xaalis, bagage yu demee, fenal ko ba bi mu ñëwee ba fa dugg sëñ Moustapha Sy ba fippu ne du fa am. Mu dem trahir magam bu mu bokkal ndey ak baay, nekkoon capo groupe bu PDS fële ca assemblée bee ñu passé. Kii mooy jaam di baadoo la ndax politique. Ki nga bokkal ndey ak baay nga trahir ko ci lii ndax bëgg a gañe Mbàkke gee Touba. Waa Touba dégg ngeen lu ñaaw li mu wax lii de, sëñ Muntaxa rafetlu ko. Sëñ Muntaxa mama yàlla na fi yàgg, te lu sëñ bi wax mu tebbi ko teg ko fële di tagal ay mbaxana di jaay gëree ah, dina xam ne lépp dina wàcc. Ay dégg avocat am naan ragalul daal, tapet la, du dara, tapet la. Moo président groupe WhatsApp bi ñoo yem. Ay garde corps lañ yaakaar, lamiñ bu rëy pour ñu tàccu leen. Xoolal wax yu bon yu salte yi ci yow naan ab sëriñ nga quoi. Man say taalibe wonoon ñooma buñ toogee lu ñuy wax ak yow dañ ko xam. Waaw, ndax sëriñu jaam lañ yor, ku tekkiwul dara, ku rusul dara. Lii bu doon loo xam sax ñoom ñu ubbil la seen kër, ngay toog ci ay télé di bàkko, da ngay añ ak ñoom di reer ak ñoom, nga ñëw taxaw di wax lu ñaaw lii ci président de la république. Yaa bon, yaa yées Bara Dolly. Te lii bu dee politique nga ci jublu, billaahi da nga ko ñàkk, lu leer la. Waaw, yow lii sa taalibe ko waroon def, nga ñëw woo ko yedd ko, mais àdduna jaral na la ngay def lu mel nii. Yaa torox. Waaw, TFM nag gam leen seen fulla, ñii buñ leen ëpp fayda. Affaire yi trop c'est trop.
Ndax Youssou Ndour bu ànd ak Macky, dégg naa Youssou keroog wax rek ne lu mu wax lu tuuti, Macky Sall moo ñu arrangé rek, gars yi jëfur nañ quoi. Mais Youssou Ndour wayal na leen fii commune bëre. Dégg naa benn kilifa di ko way bëri naan Youssou Ndour moo sañoon woyaat commune bëre, ñu xool bëre bi fu mu toll. Bu fa dolloo, Youssou visionnaire la. Youssou dafa servir Sénégal, Youssou dafa jariñ Sénégal, Youssou dafa def Sénégal. Yamul ak président groupe WhatsApp bu tekkiwul dara bi. Lan la créé Sénégal? Qu'est-ce qu'il a foutu pour le Sénégal à part yàq deru nit ñooñu, nit ñu baax ñi ñiy servir Sénégal? Dara. Am naa projet, am naa lii, am naa laa. Projet bi mu mën a yor mooy projet salle de massage. Loolu dong la amee. Bu dee loolu moom, bu ci doon présidence lañ ci wut, kooku moom maa koy votel man mu toog, parce que loolu la xam, loolu la mën. Waaw, waaye xamul nu ñuy gérer sax groupe WhatsApp asuma ak réew. Yow ngeen ñëw topp ci kër di xas koo xam ne si il a créé beaucoup d'emplois au Sénégal, koo xam ne turu Sénégal yóbbu na ko fu nekk. Mu ngi nii temps yi fu mu dem Amérique, plus de 10 soirées, bis bu ne mu ngi ci avion bi. Démb bërki dem ma ngoon Australie, fu nekk mi ngi war a dem Paris, Dakar tey jii war na fa dóor fu ne, ña ngi koy woo. Benn appelam laa la yoo xam da ngay fay pour dugg, minimum 20 000 francs. Boo xaajee ñett, Dakar Arena la xaaj ko ñett, benn ba ëpp na ci place de l'Obélisque. Donc 37 partis bu ngeen dajalee lu tuuti lool ci place sos ngeen di ko bàkkoo. Ah, li waaju doon xaar Sénégal yépp di tàkk, ñoom ñu jël ay car, kenn ku ne benn car fële, benn car fële. 3 mars kenn jëlul woon car, dañ doon rajaxe Ndar, di rajaxe Thiès, di rajaxe fu ne en même temps réel. Dakar di tàkk, gis ngeen fa pëno tàkk Dakar ni ñu leen xiife woon. Bu ngeen fa yëngaloon dara, di ngeen xam lépp dëgg la. Jàng nañ ci manifestation lu tax ñu ñëw yaru, wax seen wax yu salte yu bon, xastante, lemaat seen genn, yolleeku ñibbi te dara yëgul. Xam nañ ko, bu ngeen fa yëngalee da ngeen xam lépp dëgg la. Élection day am Sénégal ci biti, yéen ak ay Sonko ak ay xaw ma Déthié Fall ak tous ces racailles là ci biti laa wax. Suppléants yi am na yëkk, dëggal leen seen bopp, daañu génn campagne leen par force. Buñ ko deful, cohabitation moom dañ koy songer, ay rêve la, du fi jàll, du dem. Waaw, TFM ca kaw ca kanam. Ñii boycotté leen gannaaw da ngeen ñëw ñu leen di créer, bu leen leen sax waay, bu leen ñëw du ma leen sax invité, mais yéen a leen gën. Waaw, ndax waa yi moom ceeb bu sew lay dunde, wax ju sew waxu ci dara, day jëf di wax. Bu leen dóoralee rek bajo bajo ngeen xam yéen a ko moom, xam ngeen lu tax waxam bariwut, jëfam moo bari. Moo Macky mais ñi ngeen bañ. Man bu ma gisee ku bañ Youssou Ndour, bañ Macky Sall, danga may jaaxal quoi. Ma xam ne Yàlla daal ni muy bindee man jaaxal na ma. Ku bëgg Sénégal lu baax, ne Sénégal nga bëgg lu baax, ñay defal Sénégal lu baax, nga ne leen di xeex, da nga leen di bañ, da ngay jéem a yàq lañ fa defagu si néew. Mais nit mën na bone nii, moo tax Yàlla won leen boppam. Demoon nañ ba teg seen liste, rangale ñi leen neex, Yàlla won leen ne du ngeen dara. Maay fal te maay folli, mooy Macky Sall. Mais Yàllaay fal te moo koy folli bis bu koy folli. Du golo yu taxaw fële di saaga ak yu wax yu ñaaw, déedéet, non, du demee noonu. Yàlla ëlbati na ko. Ña ngeen tegoon ay suppléant, dañ ko def rek pour en cas remplaçant. Remplaçant yi nag nekk titulaire actuellement. Lu dàq li kan moo ko mënoon xalaat? Moo tax da ngeen leen di muñal. Sénégalais yi comprendre leen leen, seen xol yi ñooy metti. Waaw, ni ko Youssou di waxe, am na ñoo xam ne ñi ngi xaste, ñi ngi wax, ñi ngi def affaire, seen dundin moo leen neexul. Gaynde yu sa dund am na njariñ, yow Yàlla nañ fi yàgg. Youssou, Yàlla nañ fi yàgg. Youssou, Yàlla nañ fi yàgg. Le 18 nag Bercy la ñuy daje ñun ñëpp, muy clair, daañu ci ñëwaat. Waaw, doomu ndey soxna, ah, nee naa la sa benn appel, ah, dañuy fay 50 000. Ah, waaye boo leen ne woon tey jii place de l'Obélisque damay ñëw ma def concert gratis, waxuma la yow, waaye dana leen Wally Seck ne place de l'Obélisque rek da ngeen fa gis mbooloo moo xam ne bu ñu leen ko filmé leen ni ñu leen filmé leen, da ngeen ne fii kenn nekk fu woon. Di leen seetlu di am ñii ñuy wax naan di bàkkook ay moo yor de 17 millions de Sénégalais lañ, 3000 personnes boo ko dindee ci 17 millions, ñii lan lañ compté, ñii kan lañ représenté? 37 partis laa la wax yu ànd. Sénégalais yi, bu ma kenn woowu naan ma ay manifestation amoon na nit bariwoon na, ñii buñ capable woon dajale 3000 personnes, kon lan lañu, ban raison lañ am pour toog? Mais le 31 ci lañ xam lépp dëgg la. Bu fi kenn génn naan dañoo sàcc élection yi. Gis nga la majorité silencieuse, ñu ngi leen di xool seen wax yu ñaaw yooyu seen président groupe WhatsApp bi wax ya ay Aïda Mbodj wax ak ya Baara Dolli baadoola bii, te ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko tëj ci kaso bee. Yéene wuñ kenn kaso, mais wax ju ñaaw ji.
Buñ ko bàyyee mu jàll, ëllëg lu neex waaye wax di président, lu neex waaye defati. Macky Sall bis bu sumee mbub ma, bu la neexee nga wax ko yooyu, buy porte plainte mu def la ko. Bu ngeen di tëkkale, bu leen tëkkale Angleterre ak pomme de terre. Dégg naa ñaari comédiens yooyu Sanjogo kii naan non, diw waxoon na fi Sonko nañ ko rey, war nañ ko rey. Xanaa yéen déggu leen bi mbaam moomu sikki ma bi mel ne mbomb, imbécile, sàcckatu oto boobu nekk États-Unis di li muy wax Macky Sall, ah naan dañuy jël seen bakkan. Tegal naa leen vidéo fii yaa Antoine Diome daañ jël seen bakkan ak Bassirou Gueye daañ jël seen bakkan. Le plan est déjà fait. Ousmane Tounkara waxul lii fii na fekki, ah parce que dafa nekk États-Unis. Bu nekkoon Sénégal ñu yeew ndayam yóbbu ko ci kaso bi, day leer. Mais États-Unis la toog. Bara Dolly taxaw fii di wax lii président de la République na ñëw mu démontrer li mu wax, sinon na tëdd lu ëpp li Assane Diouf tëddoon. Gënul nday Assane Diouf, gënu ko bàyyi. Assane bi mu saagaa président fii, dañ ko jëlee yóbbu ko un an et demi, ñu xañ ko ak njabootam. Bara Dolly gënu ko sant, du dara, jukko la Yàlla di atte, mais pas sant Mbàkke wala sant leneen. Gënul ko sant Guèye, gënul ko sant Diop, gënul ko sant Fall, gënul ko sant Sall. Kooku dafa war a leer. Waaw, ba ci fan yi incha Allah. Yow ca kaw ca kanam, gaynde nañ daje Paris incha Allah. Nga rajaxe yow moom, wax tuuti jëf lu bari. Yaa Macky Sall lee tax ngeen neex ma. Sall ngaare bi nga doon way, ah ma ne sëñ bi doon wax nañ combine bëre, wayal nga leen ko sa mbër fu mu dem daan. Youssou xam na kan mooy mbër yu baax yi ak mbër yu bon yi. Jërëjëf. Li mu wax nag kum naqari, màttal sa bakkan wala nga dee. Sénégalais la, il a le plein droit. Nëbbu leen sax fu mu féete, wax na leen te saa yu ngeen demee ak mbërëm mu rëkk leen, duma leen. Donc moo ñu arrangé, xam na ko, dafa arrangé sénégalais yi. Da ngeen di xool vision nit ki, ndax li mu def ñëpp gis ko ba ñii di ko xas sax, ah gis nañ loolu mu def. Loolu tax mu ne waa ji moo ñu arrangé, ndax gis na ñeneen, gis ñeneen, gis ñeneen, xam na ku ñu arrangé di ko wax sénégalais yi. Ku mu naqari deel deel, ay concert am day fees, muy bége sénégalais yi di bég, te fu mu leen woo indi fa mbooloo moo xam ne si yéen mun ngeen tëdd, yéen seen maami maam sax mënuñu koo dajale fenn ci àdduna. Peace and love. Khadim Gueye Devel tudd. Boo ci bindul woon na nga ko def like, baram bi bës ko mu jóg. Gis naa yéen a ngoy commandé bës nice na pour que vidéo bi mu gën ko placer, positionné ko, gars yi gën a dégg message yi nga xam ñoom lañ bañ a dégg. Fii ku fi bëgg a dégg waxi président groupe WhatsApp, ñun amuñu jotu ñooñu. Ñun nit ñu baax ñi, ay Youssou Ndour, ay Macky Sall, les hommes de valeur la ñuy wax, mais pas ay njaalookat lambar lambar ci salle de massage yi, ay vauriens yu tekkiwul dara. Ah ñooñu fii doo leen fi déglu leen neex. Demal ca côté bu ci ñoom Tunkara nga déglu ko fa. Fii du sa place. Soxlawuma la, invité wu ma la, bëgguma sa abonnement comme ni ay solution yu kenn xamul di def di leen jaamu yéen. J'ai pas besoin de ça. Qualité moo ma gënal quantité. Man quantité bu am solo laa te incha Allah daañ ko am ndànk-ndànk di leen sélection. Sénégal 17 millions de personnes lañ, ñun yàkkamtuwuñ dara, waaye fii doo leen fi siiw yéen. Jërë ngeen jëf.